لينقاد من بالذي رمته منا كتاب عزيز زاب ودري لدن عنا.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala hadil amin sayidina wa maulana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp seen chaîne bu mag bi di fàttali sunu diine TV, ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bu gën a sell di asalaamualeykum wa rahmatullah. Di ñëw ak yéen ci seen jataay bi nga xam ne moom la ñuy tuddee alminbaru taallumi wa taalimi fii ci seen YouTube bi. Fas yéene ko di ànd ak yéen, di ñaan Yàlla suñu borom mu defal ñu ci dégg ak topp ba ni nga xamante ne ni fas yéene nañ ko defee ni di ko ànd ak yéen saa su ne rek, muy njariñ loo xam ne ñun ñëpp dañ koy maase ànd ci barkeb Serigne Touba. Ginnaaw loolu ñu ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem kilifa yi, ñaan Yàlla suñu borom bàyyi leen fi te ñu ànd kook ñoom. Seen émission bii di Alminbaru Taallumi wa Taalim nag mooy émission bi nga xam ne dañ ko fas yéene di ànd ak yéen, di ci laabirante, di ci jàngale lépp loo xamante ne nii nekk na njariñ ñu mën koo partager ak yéen, di ñaan Yàlla suñu boroom mu defal ñu ci ndimbal. Bu ko defee nag, tey moo nekk suñu tomb bu njëkk ci ni nga xamante ne nii noonu lañ fas yéene tërale. Ñu andi woon nag tey jii ay xikma, muy ay wax yu baax yu ñu dajale te suñu sang ba Cheikh Ahmadou Bamba def ko, jële ko ci ay nit ñu baax yu mu dajale seeni wax, tàmbalee ko téereem boobu ñuy wax Nahjul Xadaa il Xaaji, muy téere boo xam ne siiw na lool, ñu bari xam nañ ko wala ñu bari dégg nañ ko. Mu jiitale ko ci ay waxam ngir bëgg ñun ñëpp ñu maase di ci jàng, rawatina ñun taalibe yi nga xam ne moo ñu waxoon ne nu warlul naa ak yéen bindal leen ay téere yoo xam ne lépp lu ngeen bëgg a xam ci seen diine dana ca nekk. Kon warteef la ci ñun ñu sàmm di jàng téere yooyu te di ko jàngale. Kon ak laabirante rek ci lay tàbbi, moom la ñu andi woon tey jii ngir andi ci ay tomb. Sëriñ bi nag téere bi da ko bind def ko téere boo xam ne bi muy tàmbali, ku ne xam ne am na téere yooyu day am ay buntu ak ay dog, waaye bii defu ko noonu. Ginnaaw bi nga xamee ne nuyoo na, dafa tàmbali rek wax xikma yi nga xam ne moom la jiital, doogu ñëw présenté boppam moom mi bind téere bi, daal di wéyal nag, daal di wax li mu bëgg a wax, di def comme ni mu koy baaxoo di def, saa bu waxee dara taxaw leeral ko ba mu leer, mu jàll ci leneen. Kon dañuy tàmbali loolu rek ci liñ ci jukki tey andi ko incha allah. Ginnaaw bi sëriñ bi waxee bismillahi rahmaani rahim, dafa ne bismillahi, ci turu Yàlla laay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla mi aji yërëm képp ku ko soob bépp mbindeef ci àdduna, arrahimi, kay yërëm képp ku ko soof ci ëllëg ci àllaaxira. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa salla, Yàlla na dolli tedd nga Yàlla mi nga xam ne ñeel na sunu sang ba kay sunu kilifa ga, mook ay ñoñam ak ay saxaabam, te mu dolli leen musal te dolli leen ak wóolu. Ne xasbunallahu wa nihmal wakiilu. Xasbunallahu wa nihmal wakiilu nag mooy firi Yàlla suñu borom de doy nanu, moom mi nga xamante ne moom la ñu wéer suñu ay mbir. Doy gi la Yàlla suñu borom doy nag, boo nee Yàlla doy na ma, day fekk doy ga nga jëfe ko. La Sëriñ Tuubaa waxoon ne man Yàlla doy na ma te doyloo naa ko, maa hindakum yan fa du jàng naa ko. Kon loolu day jàngale ne bu la mbir doyee dafa war a feeñ ci say jëf, ci sa ay wax, ci lépp. Waaye di mbir doy na ma rek te feeñul ci dara, loolu xel da ko nanguwul. Kon nag jaam bi bu nee Yàlla doy na ma te ci moom Yàlla rek laa wéeru, la ca aju dafa bari. Mooy Yàlla bu la doyee nga wéeru ci moom, da nga koy wéetal te kennal ko te xam ne lu dul Yàlla ay neen la. Boo ko defee Yàlla dina la dimbali, gàttandul la boppam, gàttandu goo xam ne di nga xam ne Yàlla mii naxul kenn. Kon képp ku waru ci Yàlla yaa war sa bopp. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon ginnaaw bi sëriñ bi Wàkkirloo ci Yàlla, wax ne Yàlla doy na ko, dafa caa teg ne innamal ahmaalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Loolu nag xadis la bu siiw boo xam ne moo ca tàmbalee, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jëf yépp mu ngi daje ci yéene. Te boo ngeen seetloo lislaam, lépp luñ ciy def yéene moo ca jiitu. Yéene mooy farata ji nga xam ne moo njëkk ci mbooleem jëfu lislaam yépp yu mu mën a doon. Ba ci bu dul lislaam sax, jëfi àdduna yi képp yéene normalement mënu caa ñàkk. Ndax boo yéenee dem ci barab te amoo yittee dem ca, yéene woo ko dem ca dana la jafe lool. Kon jëpp jëf ju baax jooy def, yéene da caa jiitu, yéene gu sell nag. Ndax ci ni nga yéenee rek ca nana la sunu borom di wuyusee. Ndax yéene day ànd ak pas-pas, pas-pas moo koy lal. Ndax li nga yéene def ko, pas-pas bi ñëw tegu ci, nga daal di dox jëm ca, loolu dana yomb lool. Waaye bu fekkente ne ci ay yéene rek nga yem, bañ a jëf tamit amul njariñ. Moo tax Baye Moussa Ka di wax ne yéene moo ëpp fay jëf, dee leen jëf te boole ko yéene. Loolu kon mooy wane ne kon yéene lu mu baax baax, jëf ju ànd ak yéene da caa gën. Kon sëriñ bi loolu la wax ci tàmbali téere bi. Ginnaaw bi nga xamee ne nag yéene moo jiitu ci mboolem jëf yu baax yi, ñeel na ki nga xamante ne nii maanawaa, mu ne wa innama li kulli imri'in maanawaa. Kon naka ñeel na képp ka nga xamante ne nii moom tàbbi na ci yéeneem jooju, ñeel na ko. Ginnaaw yéene ji nga xamante ne nii nag kon yow dugg nga ci, fas yéene nga lii nga xamante ne moom nga fas yéene déglu lii te fas yéene koo jàng, nga yéene xam ko, te boo ko xamee nga yéene koo jëfe. Mooy li ñuy wax xam-xam lu mu bari bari te jëfewoo ko mook daraa yem. Kon foofu la sëriñ bi tàmbalee, mu ne wa fil xikami man talabal amra wa jadda wajad wa man qaraal baaba walajja walaj. Loolu mooy bokk na ci xikam yi nga xamante ne sëriñ bi nee na maa ngi koy wax. Képp koo xam ne sàkku nga mbir, te mbir ma ngay sàkku di dëgg ci yow, te mu farlu ci mbir moomee, sëriñ bi nee na faaw da nga ko am. Kon mooy li nu waxaatoon ci yéene. Ginnaaw bi mu yéenee, nee na ki nga xam ne sàkku na am mbir te sàkku googu mu sàkku mbir ma di dëgg ci moom rek, nee na mbir moomu xalaa kulli haalin da nga ko am. Kon Yàlla boo yéenee bëgg gi nga bëgg mbir mi nga yéene ba pare dox jëm ci li ngay sàkku, ak payam mooy am ko rek xalaa kulli haalin. Loolu nag moo wax, moo tax mu teg ca te mu farlu ca. Kon farlu gi mooy lu mënta ñàkk, ndax léeg-léeg nga gis kuy dox ñu naan ko waaxul, mooy mu ngay dox waaye farluwul ca la muy dox. Kon farlu ga mooy tax nga mën caa jot benn, mooy tax nga gaaw caa jot tamit. Ndax loo war a dox ci 15 minutes, nga farlu dox ko ci 5 minutes wala 6 minutes, yow farlu nga. Kon loolu moo tax sëriñ bi wax ne te mu farlu kon dana ko am. Kon boo farluwul, la muy tekki mooy mën nga ko bañ a am te mën nga caa sonn tamit. Kon farlu lu mënul ñàkk la ci jullit, ci di dénkaan yi nga xam ne Yàlla dénk na ko ko, moo xam Alxuraan la, moo xam hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lam ca teg nag mooy képp koo xam ne fëgg nga ab bunt, fëgg nga ab bunt, fëgg goo xam ne da nga faa taxaw fas yéene doo fa jóg te bunt ba ubbiwul, nee na xalaa kulli xaalin di nga tàbbi ci biir bunt boobee ngay fëgg. Loolu li muy jàngale mooy ab jullit du xaddi, ab jullit du weqat, du daw. Lu mu metti metti metti, xamal ne Yàlla suñu boroom dina ñëw ak ay mbiram. Waaye ku dugg ci barab fekk fa bunt yu bari, te bunt boo taxaw fëgg fa ñaar ñett jàll fa dem ci beneen bunt, di nga fëgg bunt dem lu yàgg borom ubbi gisul kenn mu tëjaat ko, boo ñëwaatee di fëgg sax du la faale. Kon loolu mooy wane ne bunt bi nga fëgg di ko di bëgg caa dugg, sëñ bi nee na nga fa sax te am yitte ca la ngay def, xalaa kulli xaalin bunt ba des na ko ubbi, te buñ ko ubbee muy njariñ kese. Kon loolu li nga ci mën a jànge mooy nit du yàkkamti lenn ci àddunaam, moo xam wërsëg bu ñuy wut la, moo xam xam-xam bu ñuy wut la. Bañ nañ ko ba sax dañuy wax ne daraja sax boo ko ñoddee mu dëpp, wala boo ko gàttanoo mu dëpp, ngir lan? Yàkkamtee jot daraja ba tax nga wutal sa bopp daraja sax day wane ne kon ak yàkkamte dara la. Yàkkamte nag mooy fëgg dara rek, dara réagirul rek nga daal di dem sa yoon, fekk na ba nga demee ca ginnaaw ubbeeku na, te fekk na boobu wees na. Kon loolu jullit bu nekk war na koo moytu, mooy xikam bi nga xam ne sëñ bi njëkk na ko andi. Mu teg ca ne wa fiiha man amsaka anil fuduli uddal min arbaabil xuquli. Loolu lam ca teg mooy nekk na ca xikam ya boo tamit képp koo xamante ne ni bàyyi na waliif ay caaxaan, képp koo xam ne bàyyi na waliif ay caaxaan, lu mu mën a doon ci àdduna des na ko limaale moom moomee nga xam ne bàyyi na ay caaxaane ci borom xel yu rafet ya. Maanaam ay caaxaan moom képp kum deñ ci yow, Xalaa kulli xaalin bu ñuy lim ñi seen xel rafet te sell des na la limaale, ndax caaxaan baaxul. Da ngay dégg sax wolof di wax naan caaxaan baaxul. Caaxaan baaxul nag ci diine la gëne. Li tax caaxaan baaxul ci diine la gëne moo di diine ji dafa nekk diine joo xam ne na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andee jële ko ci Yàlla suñu borom, mu digal ñu, tere ñu, dig ñu, dig ñu, digal ñu ba noppi tere ñu, tëkkuñu. Loolee ku jàpp ne ay caaxaan la ba nekk ci lu la neex, mooy li sëriñ bi di wax ne def lu la neex, am lu la neex, dem fa la neex, Yàlla mayu ko kenn. Loolu mooy dëgg, loolu mooy caaxaan baaxul. Mbir boo ci nekkee la cay ay caaxaan da nga koy dindi teg ko nee te dox ci dëgg ak jub. Boo ko defee nag dinañ xam ne kii ku yeewu la, ku am xel la. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na ki yeewu te am xel mooy ki bàyyi lépp luy ay caaxaan te jublu ci lépp loo xamante ne lu koy jariñ la. Kon bu ñuy tënk doomu aadama ci xel rek, ci loolu lañ ko war a tënk. Léegi nag xel yi ñu tege bokkul, jàpp nañ ne léegi xel mi nga mën a am mooy ni nga def ba nax nit, ak ni nga def ba lekk xaalisu nit, ak ni nga def ba mën nit ñi teg la foo xam ne nekkoo fa. Loolu nag nax gi jiitu mooy naxoo nit ñi, waaye sa bopp ngay nax. Kon loolu tax sëriñ bi ne li njëkk ci ñaareelu xikkam bi mu andi mooy koo xam ne bàyyi nga ay caaxaan, xalaa kulli xaalin bu ñuy lim way xelu yi des na la ca boole. Kon loolu mat naa bàyyi xel. Ba tey sëriñ bi ne bokk na ci xikkam ya, wa fiiha man laa yusxitu nafsahu laa yurdi rabbahu. Nee na bokk na ci xikkam ya képp koo xamante ne nii du merloo bakkanam benn yoon, nee na Yàlla du ko gërëmloo. Loolu nag tafsir giñ ci mën a tafsir yaatu na loolu, waaye tënk biñ ci andi mooy dañuy wax ne bakkan lu mu la yóotu jëme la ca, te loola nekk lu neex lool rek, boo ko xoolee ba ca biir baaxul. Kon bakkan dañ koy not. Sëriñ bi dafay wax ne malaktu nafsiya wa zahzahtu lahin, moom naa sama bakkan. Ni ngay moomee sa bakkan nag, Sëriñ Abdou Xaadir nee na bakkan boo ko moomee rek baax na, waaye sa bakkan moom la moo baaxul. Bu la sa bakkan moomee ci lu la neex rek la lay jëmee, te bu la jëmee ci lu la neex ak loolu moo la fay jële. Waaye boo moomee sa bakkan ba not ko ci yow li nga bëgg, xalaa kulli xaalin lu baax rek lay doon, ndax yow da nga koy not ba yow foo ko jëmale mu jëm fa. Looloo taxoon mag ñi daan tarbiye seen bopp ci wàññi ay nelaw, ci bañ di lekk ba suur, bañ di naan ba màndi, di nekk fu tàng, léeg-léeg di dox di dem ci àll bi di wéet fu kenn nekkul, ngir bëgg seeni bakkan tàmm loolu ba nga xamante ne ni ñoom fu nu mën a nekk dinañ xam ne ñoo fa bàyyi seen bopp, waaye seen bakkan bàyyiwu leen fa. Te am na ñoo xam ne topp nañ seen bakkan ba fu ñu ne mën ngaa waat ne seen bakkan na leen fa bàyyi. Loolu nag wala yaxusu billah, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu mooy koo xamante ne nii du gërëmloo bakkanam mukk, Yàlla du ko gërëmloo mukk. Kon sa bakkan da nga koy not, fexe ba lim la jëmee te mu nekk loo xamante ne nekk na lu neex ci yow, nga xam ne daw ko te xam ne baaxul, nga fexe jóge ca. Loolu nag la muy jur mooy wa fiha man faala ma shaa laqiya ma shaa, mooy li ma waxoon sànq rek. Képp koo xam ne jëf na la ko soob, xalaa kulli xaalin dana dajeeg lu ko naqari. Loolu moom du mbiru baatin, mbiru saayir la. Àdduna ji boo fi nekkee di def lu la neex, faaw di nga dajeeg lu la naqari te doo ci mën dara. Def lu la neex nag mooy jëfe bakkan wala jëfe am xel mu rafet képp, jàpp ne xel mu rafet mënees na cee yor àdduna, dëgg la, waaye xel mu rafet mu ñu mën a yore àdduna day fekk diine lal ko, ngor lal ko. Ndax xel mu rafet boo ko yoree ba noppi diine lalu ko, ngor lalu ko, dana la yóbbee ci topp sa bakkan, mooy waral ngay def lu la neex. Te Serigne Saliou da daan wax ne dee leen jëfe ndigal te bàyyi feteel, mooy di topp seenum xel. Ndax nee na jëfe ndigal lëndëmuk fajar la, lu mu gën a dem day gën a leer. Waaye nee na jëfe sam xel képp lëndëmuk timis la, lu mu gën a dem day gën a guddi. Kon loolu doy na sëkk ci ne jëfe ndigal daa gën a wóor jëfe am xel. Kon jëf lu la neex moom des koy teet di ko wattu, di ñaan Yàlla mu musal ñu ci. Mooy man faala ma shaa laqiya ma shaa. Bokk na ci xikkam yooye sëriñ bi andi ba tey xikma ya, wa fiha man la zama mujahadata nafsihi faza xindal xululi ramsihi. Bokk na ci xikam yooye sëriñ bi andi ba tey, koo xamante ne nii taqoo na ci jihaat ak bakkanam, nee na kon dana nekk moom ci waajooju nga xam ne taqoo na ci jihaat ak bakkanam ci wàccu bàmmeelam. Képp koo xamante ne nekk nga ci sa jihaat ak bakkan, boo demee ci sa biir bàmmeel da nga fa féex, da nga fa firi, da nga fa nekk ci jàmm, ndax jihaat nga ak sa bakkan, jihaat ju sax ji waraloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon saxaaba yi ne leen jihaat ju ndaw ji de jeex na, jihaat ju mag ji moo ci tege. Ñu ne ko yow yaa rasulallah, lan mooy jihaat ju ndaw ak jihaat ju mag? Mu ne yor ay jaasi di xeex di woo nit ci lislaam, Da ngeen a jàpp ne mooy lu rëy rëy, waaye mooy li gën a ndaw ci jihaad. Lan mooy jihaad ju mag kon? Mu ne mooy xeex ak sa bakkan, xeex ak sa bakkan ba not ko, ba foo bëgg a jëm jëmale fa sa bopp te bañ a topp sa bakkan, mooy jihaad ju mag. Mu mel ni kon waxtu wi dafa mel ni dafa jege, des na ñëwaat ci ñaareelu tomb bi kon ngir yeggale xikma yi nga xam ne sëriñ bi doon na ko wax te andi ci ay leeral. Xam naa rek dañuy yemale fii sunu kàddu di ñaan mboolem ñi nga xamante ne ñooy teewlu seen bii di Fàttali Sunu Diine TV, ngeen faral di abonné ci cloche boobu ngeen di gis ci image bi, ngir vidéo yi nga xam ne moo fi wàcc ngeen di ci mën di jot saa su ne, ndax jàpp nañ ne vidéo la yoo xam ne yu leen amal njariñ la. Ñoo ngi ñaan Yàlla suñu boroom mu defal ñu dégg ak topp, di sant bu baax mbooleem personnel bi nga xamante ne ñoo nekk ci biir kër gi, jiital ci Serigne Sidi Diagne mi nga xamante ne nii moom mooy kilifa ak liggéey bi, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal sama sang ba Cheikh Mouhamadul Mourtala moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér. Kullu aamin wa antum bi xeyri, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لينقاد من من بالذي رمته منا، كتاب عزيز زاب بدري لدن عنا.